Yaatu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro Café Siweul, comme niñ ko baaxee defee lundi bu jot ak sodi fii ci siweul.net. Ñu leen di nuyu bu baax, yéen téléspectateur Siweul TV, foo leen mën a nekk di ñu bàyyi xel ci biir réew bi ak ci bitim réew. Comme niñ ko baaxoo defee, ma ciy ànd ak sama ay naataango. Lu jiitu loolu, danañ ànd ak yéen ci actualité ak rubrique Looy Job. Tey nag sama naataangoo yi, comme niñ ko baaxoo defee, noonu lañ ko defee tey: Birane Diop, Cheikh Sylla Talib ak Soxna Lo. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Birane, ziar naa la.
Ñu lay delloo ziar, soxna Xadi, nga xam ne ñooy téléspectateurs yu Siweul TV, di am mbégte lool dikkaat ak ñoom tey ci altine ji, muy ñaareelu numéro seen émission Café Siweul. Tey nag mën nañu wax ne mbégte mi day soog a tàmbali, ndax tey mooy 3 fan ci weeru safar. Xanaa kon dañu bàyyi gaay yi ñu nuyoo, su noppee ñu dikk ak ñoom lépp luy tel actualité.
Jërëjëf, Cheikh Sylla Talib.
Soxna Xadi, noo ngi sant bu baax, yendu nañ ci jàmm ak di bëgg di dund safar gi.
Lépp tawfeex.
Weeru mbégte, waaw, lépp tawfeex. Sant di la fay nuyoo, di nuyu suñu naataango, suñu doyen Birane Diop, ni ko noonu soxna Lo ak ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ñëpp, di téléspectateur yu Siiwal. Di am mbégte bu baax nag di dellusiwaat suñu ñaareelu numéro ci Café Siiwal, fas yéene ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy actualité ak wàllum société ak lépp loo xam ne aju na ci tey jariñ askan wi rek, incha Allah.
Acco, soxna Lo, looween bi naka mbég mi?
Soxna Khady, maa ngi lay fay, di nuyu tamit suñu naataango yi ñu bokkal plateau bi, di nuyu tamit duñu fàtte téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi seen kër di ñu seetaan ci seen émission Café Siweul. Ngeen koy ànd chaque lundi ak jeudi bu jot. Ñu amaat contentement bu baax a baax di ci àndaat ak yéen tey ci seen rubrique Looy Job. Looy Job nag, tey dañu demoon seeti ñi nga xam ne ñooy defar fauteuil yi. Xam naa dinañ ci ñëwaat si kanam, incha Allah.
Incha Allah dinañ jikk gën a yaatal bu baax a baax a baax. Ñuy am mbégte bu yaatu nag ànd ak yéen mbég mi 3 fan tey ci weeru safar gi. Ñuy ziyaar Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Comme ni ma leen ko waxee sànq rek ci ndorteel, dañ koy dooree ak actualité. Tey nag ñaari tomb la, comme niñ ko baaxoo defee. Bu ci jiitu, ñu ngi war a waxtaan li nga xamante ne bii moo di visite bi njiital réew mi amaloon foofee ca Kër Massar, ak itam ministre Aly Ngouille Ndiaye di jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi, moom it am na benn tukkim nemmeeku ci diiwaanu Bawol. Danañ ci dikk, mooy doon ñaareelu tomb bi. Ñu dooree ko ak visitu président ca foofee nga xamante ne bii moo di Kër Massar. Kër Massar nag, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, gox la boo xamante ne bii mu ngi nekk ci banlieue bu Dakar, ndox bi nekk lu ko wër fépp ci biir. Président nag demoon na fa, amoon na fa benn tukki nemmeeku bu gàtt rek, amal na fa tam ay dige. Waaye tam liñ ci nemmeeku mooy président daal dafa mel ni dafa ñemewul ndox mi, Birane.
Waa Khady, ginnaaw bu ñu nuyuwaatee ñuy seetaan ñëpp, amaan mbégte ni nga ko waxee sànq, di ñëwaat rek di dellu ginnaaw tuuti, nuyu ak ziar Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, xalif général ku lu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem ñu àndal liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Bon, ni nga waxee sànq ne président Macky Sall demoon na ci Kër Massar. Kër Massar benn la ci gox yi nga xam ne inondation sonal na leen jamono ji fii ci réewum Sénégal. Président Macky Sall dem na fa, ni nga ko waxee sànq. Dem gi nag mën nañ jàpp ne leen rek mooy sabab bi, mooy dem pour xool askan wa fa nekk nan la ñuy dundee, waaye dem ngir indi ay saafara ci li nga xam ne moom la ñuy dund. La ñuy dund nag du lenn lu muy mbënd mu metti moo xam ne jamono ji Kër Massar googu askan wa fa yeewoo ñoo ngi koy jàngoonteel, mu nekk ay jafe-jafe yu metti metti. Ndax nag jafe-jafe passé wul nga nekk ci ndox, boo bëggee dem marché dañuy ñëw jë am fuñ la teg jàllale ci ndox mi, soo dëppee loolu moo lay moo ci ngay dugaat sa kër. Mu nekk ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne ñu ngi koy jànkoonteel. Léegi nag président Macky Sall dem na fa. Ba mu fa eggee tamit, ci fi ñu war a tàmbale rek mooy lan la proposé comme solution yoo xam ne jàpp na ne suñ defee lii Kër Massar dina génn ci lim nekk. Wax na ne dañuy def Kër Massar département. Wax na ne tamit ñi nga xam ne ñoom la mbënn mi laal dañu leen génne yóbbu leen feneen. Loolu mën nañu wax ne tàmbali na ak li nga xam ne mooy li ñu war a joxe ci ay koppar, tàmbalee 100 000 ba 200 000, kenn ku ne war cee jot. Ci bu njëkk bi muy Kër Massar dañ ko war a def département. Loolu président Macky Sall fa la ko waxee annonce boobu noonu. Mais question bi ñu posé wu, ndax def Kër Massar département moom mooy saafara mbënn mi? Loolu jar na laaj, ndaxte bu fekkonte ne Kër Massar nekk département képp mooy tax ñu jógee ci biir mbënn mi, jàpp naa ne kon am na dëkk yoo xam ne mbënn mi du leen laal, ndax fii ci Sénégal am na fi département yoo xamante ne nii jamono ji ñi ngi dund wàllum inondation. Kon bu fekkente ne bëgg a saafara jafe-jafe yi ñu dund ci wàllum inondation rek moo tax, jàpp naa ne def Kër Massar département warul mën a doon saafara. Waaye nag man damaa njort ne xëy na lu ñu dëfalee askan wi la, ndax loolu ab doléance la fa, dafa am ñu ko fa doon sàkku ay temps bu yàgg, bëgg Kër Massar doon département. Kon bu ñu demee ba tey jii ñuy dund am mbënd, yaakaar ne bu président Macky Sall dikkee leneen la leen mën a propose ci ay solution, waaye la mu leen proposé mooy que ni Dama leen defal Kër Massar département. Mu nekk nag loo xam ne mën nañ jàpp ne ak liñ dégg ci li nga xam ne moom ña fa dëkk loolu lañu wax neexu leen.
Est-ce que loolu mën naa saafara jàngoro ji nga xam ne moo am Kër Massar?
Waaw, xam nga jàngoro ji saafara ko du def Kër Massar département, ndax wax naa ko sànq, am na fi ay département yu nekk ci Sénégal ba pare ñu ngi dund am mbënd. Léegi kon def Kër Massar département dong lan lay jëriñ? Ñun ci département lañ nekk, département bi ñu nekk ndax gisoo fi ay zones yi inondé. Léegi jar na loolu, jar nay laaj. Léegi leneen loo xam ne tamit mën nañu wax ne tàmbali na muy relogement des sinistrés. Wax na ko, loolu ñu ngi jot tey information ne 271 familles yoo xam ne jamono ji jël nañ leen yóbbu leen fa ñu war a dëkke. Waaye loolu est-ce que ndawul buñ ko xoolee méngalee ak li nga xam ne ñoom la mbënn mi laal? Loolu tamit jar nay bàyyi xel. Joxe bi ñuy joxe wàllum xaalis bi, loolu moom jot ñi ngi jot ay information ci diwaan bu Saint-Louis, ñu am na ñu jot, waaye ci yeneen fu mel ne Kër Massar ak feneen ci gëstu yi ñu def ba tey loolu tamit amagut. Buñ ko ramassé daal, li ñu mën a wax mooy que ni solution yi ñu yaakaar moom la président Macky Sall war a indi dëgg-dëgg biir Kër Massar, dégguñu ko keroog ba mu fa demee. Ndaxte nag koo xam ne ni nga ko waxee sànq, ñemewoo sax egg ci biir ndox mi, ñi mën mi laal ñemewoo sax egg ci ñoom, ba pare bëgg leen indil ay solution. Loolu moom mën nañ jàpp ne ba tey ji des na ci li ñu doon xaar ci moom.
Est-ce que amutoon beneen taxawaay bu mu war a taxawee? Ndax buñ gisee président bi mu demee dugg ci biir ndox bi, ci bunt bi rek la yem. Est-ce que xam na au fond askan bi li jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund?
Waaw, nit de dama njort ne boo bëggee xam li muy dund, da ngay ñëw bokk ko ak moom, la mu nekk nga nekk ci. Boo ko nekkee di nga xam coono ba ca am. Waaye man dama njort ne ñi koy conseil ci wàllum communication sax des fois dañuy juum, te li mu leen dal ci wàllum communication daa mel ne bari na, ndaxte loolu ci communication la bokk. Le fait que mu ñëw solee réew mi rafet, taxaw ci bunt bi nanguwul egg, loolu ci communication la bokk, bu ñu ko xeeb. Kon li doon yoon tey ji ñu gis président Macky Sall mu col beneen col boo xam ne sol ay botam, ñu xam ne kii bu ñëwee dafay dugg ci biir ndox mi. Dugg bi muy dugg ci biir ndox mi xëy na mooy tax dëgg-dëgg mu xam ñiy dund ci ndox mi lan la ñuy jànkonteel. Mais loolu gisuñu ko, daf mel ni dafa ñëw ngir bañ a tooy wala ngir ragal ndox mi, xamuñu lan la. Loolu tamit kenn xamul lan la. Ba tey tamit leneen loo xam ne mën nañu ko wax, ñi nga xam ne ñooy ay sinistré dëgg te mbënn mi laal leen, ba tey président Macky Sall eggut ci ñoom. Te gisoon nañ ko bu njëkk, Aly Ngouille Ndiaye naan dafa ñëwoon ci Bawol, daañu ci ñëw après, waaye bu njëkk avant muy ñëw Bawol dem na ci yeneen gox. Am na ci bis, ci benn bis boo xam ne benn waaye moo fépp génn ñëw ne ñi nga xam ne autorité locale ya fi nekk, maire yaak yooyu, bu ngeen nee ndox mi ren la fi nekk, li ngeen wax amul. Kon askan woo fépp nañ. Président Macky Sall nag démb ba tey askan moom fekke woon dégluwut ñu wax ko lan la ñuy dund dëgg-dëgg.
Ndax jegewu leen bu baax a baax. Bu ñu seetloo daal, day mel ni président dafa dem Kër Massar ngir kokkali leen ak di leen naxee li nga xamante ne bii moo di département. Cheikh Sylla Talib, naka nga gisee, ban jàngat nga am ci visite bi nga xam ne président amal na ko foofee ca Kër Massar?
Waaw, jërëjëf soxna Khady, ñu ngi lay jaajëfal ci laaj bu am solo boobu, di jaajëfal doyen Birane moom it ci dugg boobu am solo lool, macha Allah. Man de ni ma ko jàngate mooy bu ma dee xoolaat image yi wala may déglu réaction yaa nga xam ne jot naa am ci population Kër Massar wala discours président, damay am gàcce, damay am kersa lool ci ab Sénégalais, damay am kersa lool koo xam ne ay mbokkam ñi ngi dund mettit ak naqar wu mel nii ñuy dund tey. Fi ñu koy tàmbalee moom, man li may njëkk a laaj mooy président Macky Sall bi mu ñëwee ba Kër Massar gis situation ba na mel, lan la yëg? Loolu lan la yëg ba mu taxawee mu am courage jàkkaarloo ak nit ñi, diggé yam fa daan joxe mu joxe ko fa? Ndax da ngay xool Kër Massar deux voies la ginnaaw bi ñu ko defee. Yaa ngi gis ne ci image yi da ngay gis ne bi muy ñëw benn voie bi moom dañ ko baare, ndox mënatu faa jaar. Yemuñ ci baare ko, waaye ngir nga jéggi, ndax nit ñi dañuy doxee seeni soxla, ngir nga jéggi da ngay gis pot lampe yi nga xamee ne ñoo ngi koy defar, mooy pot lampe yi nga xam ne ciment ak fer la ñuy gàll ci digg tali bi ngir mën cee jaar. Loolu di lu triste. Même fi nga xam ne fi la doon defee, xaw ma mën nañ ko tudde meeting wala lu mën di doon, fi nga ko doon defee, booy xool da ngay gis kan yi fi nekk ak ay canal yoo xam ne dafa yàqu ba tax ndox ma mënatut a jàll. Ci aw askan woo xam ne wëlbatiku nga ànd ak sa gàngoor, nuñ ko mën a waxee, wala sa délégation, ñëw ci askan woo xam ne am na njàqare, am tiit, joxoo leen dara ci solution lu leen mën a génne ci lañ nekk, lu ay waxi kase. Donte nag wax yi dañuy yaakaar na ndax saa su nekk ay wax rek la ñuy jox ñu am ci solution. Waaye ku nekk du fàtte président Macky Sall ci campagne 2012 yi jàll na. Ku nekk xam na ne tombé woon na ak nawet. Bu daan dem di propagande nit ñi, day dugg di xuus ak otoom. Am na ci guddi googu dafa tawte ba otoom manqué gasoil, bu ma juumul, mu taxaw di ko defar. Tey bu demee ba jàkkaarloo ak nit ñoo xam ne seeni ronkoñ a ngi tuuru di jaxasoo ak ndox mi nga xamee ne moo dugg ci seeni néeg, mu jàkkaarloo ak ñoom sañse ba ne sugg, mënut a dugg ci biir ndox mi. Wax dëgg Yàlla, loolu daw yaram la, te lu metti la it nag, te lu metti la. Bi ci topp mooy def Kër Massar département. Maa ngi dégg kenn ci mbokk yi di ko wax, maanaam Kër Massar nekkul na dañoo soxla département.
Léegi bañ ko dalee bëgg ñoom waa Kër Massar yàgg na. Lan moo tax ñu xaar ba tey ñu bëgg leen a jox defal goxu Kër Massar, ñu bëgg ko def département? Lan moo tax ci situation yi ñu toll? Loolu lu mat a laaj la, ndax it tul soxla fii ñu toll nii, soxla wuñ ñu defal ñu départ, soxla wuñ ñu defal leen département. Li ñu soxla mooy nañ fexe ba évacuer ndox mi mu jóge fi, te saa su ñëwetee dootu fi mën a tax. Ñun loolu lañ ñun du mën a wax Kër Massar yëpp, waaye askanu Sénégal yëpp loolu lañu soxla. Mais nag ñëw ba ci fii situation bi toll, nekk situation bi triste, nga ñëw fi di fi def ay département wala ay commune ak ay région ak lu mu mën di doon, loolu jamono ji nekkagul lu ñu yitteel. Li ñu yitteel daal, li yitteel Sénégalais yi, li ñuy xaar ci moom mooy ñu fexe ñoo defal ba ay canal ak ay rigole yoo xam ne bu ndox dikkatee fu mu mën di doon, ndox dootu fa taxaw. Waaye Kër Massar boo ko xoolee da ngay sa yaram day daw. Kër Massar, Malika, jëm Pikine, même Géejawaay gi nga xamee ne sa danañ ci ñëw buñ ci ñëwee ci wisitub ministre Aly Ngouille Ndiaye bi mu def ci gox yi nga xamee ne jot na faa dem ak quartier yi, booy seetaan da ngay sa yaram daal day daw. Ñun nag li ñu doon séntu dool, wax dëgg Yàlla, du lii nii. Même bu du ndox mi nga xamee ne moom daf mënu koo xuus jàll ba mënut a gis ñi nga xamee ne seeni kër dañ koo ñàkk ci biir ndox mi, ndax mënut a xuus, ndax te ndox dox na seen diggante, du xuus ak jëmmam.
Kër Massar am na ay gaal yoo xamante ne bii ak yi nga xam ne askan bi dañ ko
Mais sapeur ñoo nga foon, sapeur pompier am nañu ay moyens teg nit ci benn gaal wala dara yóbbu la ñëwaat.
Bu bëggoon a jàll, même bu dul sapeur, bu bëggoon a jàll, Macky Sall war naa mën a ànd ak ñun naqar wi ak tiis bi, dugg ci biir ndox mi xuus.
Parce que bi mu ñëwee, sapeur yi ñoo doon expliqué affaire bi mu demee dëgg-dëgg.
Président Ablaye Wade ci am na inondation bi fi amoon, dafa dugg ak oto ba ci biir ba nga xamee ne oto bi bu la leer bu lee ndox day dugg ci biir, day leer na oto bi moom lu tooy na biir oto bi dana tooy ak ndox, ndax bi fi oto bi jaar ndox mi kawe na fi kawe boo xam ne dem na ba ci lumière oto bi. Kon tey moom loolu ab jàngat la waroon a doon ci moom, mu mën a mu xuus ci ndox mi, won na nit ñi kat li ngeen di dund ñu ngi ko yëg, ñi ngi ànd ak yéen ak naqar wi. Te am na yeneen moyen yoo xam ne am na fa. Sapeur pompier yi ni ngeen ko waxee léegi ma nga fa, seeni gaal yooyu noonu ma nga fa. Léegi gaal yooyu daanaka askanoo lay jariñ, ñoom ñoo cay jariñu, wala sare dafa nekk, wala nga gis ko tegale ay biron teg ci ay bant ngir di mën a jéggi.
Dinañ si ñëwaat léegi tey si kanam. Soxna Lo, est-ce que président jotul woon mu dugg ci gaal yooyu, biron yi nga xam ne askan bi ñu ko takk, wala mu dugg ci gaalu sapeur yi, xuus ci biir ndox bi, xool askan bi jafe-jafe yi ñuy dund ngir mën cee indi ay saafara lu jiitu mu leen di dig département?
Man dama yaakaar ne président demam bi amul woon benn njariñ. Man bi ma jàngatee affaire yi depuis boobu ba léegi, amul benn njariñ, ndax moom bi mu demee duggul ci ndox bi. Yow da ngay wax ne nit ñi ñii ñoo la faloon ne da votel la ne da ngay toog président. Comme ni ko Cécile la waxee, bi muy waxuma la rek ci 2012 bi muy toogu nan la def ba gars yi fal ko, mais 2019 bi muy voté, bi ñuy posé waat candidat, dafa dem ci dëkk yi xooli nit ñi jàll pour nit ñi voteel ko. Kon loolu ba mu ko defee, lan moo tax ren ba nawet bi dikkee dëkk bi inondé? Waxuma la dara rek, mais Kër Massar dongu gim dem, Kër Massar rek doonul fenn foo xam ne moom dafa taa, dafa inondé. Lu ci mel ne ay Pikine, yeneen banlieue bi, fépp taa, fépp am ndox, fépp inondé. Lan moo tax moom duggul foofu noonu, dem gëstu ji leen, xooli lan ak lan la ñuy dund? Parce que nit ñi ñi ngi dund lu metti. Maa ngi gis benn image keroog ñu koy wane, muy benn xale boo xam ne dañ ko teg ci paan di ko jàllale pour muy dem. Loolu ndax baax na ci xale bi? Te pourtant ci corona bi, Covid 19 bi, dafa jëloon ay personnes yóbbu leen ci hôtel pour ñooñ ñu sàmm leen. Lan moo tax nit ñooñu ñu yóbbu woon, ndax dañoo gën ñii? Ndax dañoo gën ñi nga xam ne dañoo nekk ci ndox, ndox boo xam ne dafa salte, baaxul, surtout paludisme, wax nañ li muy rey ci at mi, li muy rey ci ay at mi, corona reyu ko. Léegi nag yow nga mën a dem bàyyi ñooñu, te nga ne woon ñee dañoo am Covid 19, da ngay bañ benn décès bi am, nombre de décès bi am fii ci dëkk bi, nga ba tax nga jël leen bëgg leen a sàmm. Kon ñii lan moo tax sàmm leen? Am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi ci ndox bi, ñi ngi dëkk, parce que amuñu fan lañ jëm, amuñu fan lañ jëm. Ci seen kër yi la ñuy nekk, suñuy jënd leneen ak leneen, parce que lekk mënul ñàkk ci doomu aadama. Suñuy jënd dañuy yebal kenn kooku dugg ci bato bi, ci gaal yi ñuy dugg dem jëndi, di ko yéegalaat ci kaw miir bi muy dem.
Te dañuy fay 500 francs pour
Pour mu dem. Macky de, président bi mu demee toog ci baas la def, ci baas la taxaw. Nit ña ko fa taxawal sax mën nañ ne moom lañ àndaloon, parce que kenn gisu fa kenn koo xam ne taxawoon na ñaxtu ne lan moo tax ndox bi am fii nii.
Li ma ciy dolli rek, maam da visite bi ndax jaroon na ko, même bu amee sax loraange la daal di juuralaat waa Kër Massar.
Ndax da ngay gis ci image yi koo xam ne day taxaw wax ne ñun ñii fi dajee, ngeen di ñu jël ci image yi, ñëwuñ fi ngir président Macky Sall, waaye dañ fee ñëw ngir bëggoon a liggéey, ñu baare yoon yi ba amuñ fi ñu jaar. Nga xam ne lor lañ ci mujj daal di la ci lañ ci daal di jëlewaat. Te bu ñu déggee ci discours bi, mi ngi wax ne ñoom li ñu fas yéene mooy jële fi ndox mi, indiwaat def fi pompe dëkk bi, ndax xam nañ ne bu baax ndox bi fu muy dajee dana am ay yoo, dana am ay fel, siburu dana fa yomb, surtout ni ngay xuusee ci biir ndox mi. Loolu lañ fas yéene, loolu xam nañ ne bu baax lu war a am la. Léegi pourquoi pas depuis le début ñu mënoon a programme loolu? Ndax xam nañ ne suñu jotaay bi jàll, Birane mi ngi koy wax ne Macky Sall daa taxaw di ndamoo ne assainissement jeex na ci Sénégal. Ndax inondation jeex na ci Sénégal.
Inondation
Ndax lan? Boobaak léegi ñun gisuñu ndox, gisuñu taal. Lu tax loolu? Mooy tawutoon. Tax na loolu ñu naagu woon ci ba lañ waroon a def defuñu ko. Ba li nga xamee ne waajaloon nañu ko muy plan décennal wala programme décennal bi, commencé gañ ko commencé woon, lañ ca def akus néew, eggale wuñu ko. Te loo tàmbali te yéggale woo ko, daanaka ak yàq lay gën a, ndax xàll nga aw yoon woo xam ne dimbale nga ndox bu dikkee dafay jaar, wala nga baare foo xam ne ndox dafa daan jaar di continuer, léegi baare nga fa ndox mu dootu fa mën a jaar, bu dikkee day daal di taxaw. Loolu nag moo indi yooyu, moo indi feebar yi, gone yi di feebar. Da ngay gis ñu ci ñàkk, dégg nga ci gone yu ci ñàkk seeni bakkan, ay mag di ci ñàkk seeni bakkan. Am na ñoo xam ne ni nga wax léegi dañuy jéggi di jënd, amuñ fu ñu togge seeni kër, biir waañe, biir néegi, biir salon yi yëpp dafa def ndox ba fees del. Dañuy jël seeni bagage di ko aj ci kaw armoire yi, wala ñu jël bagage yëpp teg ko ci kaw lal. Nga xam ne loolu rek mooy la nga xam ne moo leen mën a sooyee. Li ci des mooy liñ mën a dunde mooy dañ leen di kenn seeni dëkkandoo ñoo xam ne Yàlla defal leen tawféex ba dugguñ ca ndox ma, ñoo mën di leen tibbal, wala ñu génn dem ca bitige di jënd loo xam ne loolu lañ mën a lekk, te loolu mën la ñàkk.
Birane, soxna loo wax na ko sànq, président bi ñuy wax dafay dem di visiter ji banlieue lañ wax. Waaye ci biir banlieue bi daf cee tànn benn gox muy Kër Massar. Mu mel ni daal buñ bàyyee xel Kër Massar rek moo loolu ci ndox mi, ana yeneen gox yi?
Waaw, léegi loolu man dama jàpp ne c'était juste pour ñëw rek am lu mu sëlëmee nit ñi, parce que dama la wax sànq ne la le fait que ñu ne Kër Massar dañ koy ériger en département, loolu c'est une vieille doléance, maanaam lu ñu fa yàgg di ñaan la, bëgg mu am te mënuñu mu am. Léegi bu ñu ñëwee ba jamono bi ndox ñëw rek, ñu ne ndox am rek ci inondation am rek, ñu ne nañ dem Kër Massar. Loolu du hasard. Bañ fa eggee, dégg nga lañ fa def comme proposition, du hasard. Tout est préparé, dañ koy programme ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg wax dañ koy wax sans problème. Waaye nag askan wi tamit war nañ nekk indi ñoo xam ne defuñu. Mu ngi koy wax sànq, am na ñoo xam ne lu ñu lekk dañu koy indil. Tey maa ngi dégg dans une radio de la place, journal, ñuy wax ne benn góor di wax ne maanaam ça fait une semaine boo xam ne ñoom mburu rek la ñuy lekk.
Mburu kese.
Mburu kese. Parce que ki lay jëndali loo ko lu mu la jëndali daf ciy am, parce que ñi defar loolu noonu di traversé nañ ndox mi, dañuy liggéey, dañ leen di fay. Tey reportage bi naan lu mu gàtt gàtt 300, 200 ba 500 dañ leen koy fay. Am na ci ñoo xam ne ñaan chaque jour bu ñu wàccee mën nañu am 8000 wala 10 000.
Te maa ngi doon dégg benn information ñuy wax ne am na boulangerie yoo xam ne dafa nekk ci gox yi am ndox, dañuy jaay kilo mburu bi daan jar 150, léegi 200 lañ koy jaay.
Loolu waxoon nañ leen ko fii ci émission bële passé keroog jeudi, ñu ne la dafa am loo xam ne jikko sénégalais la, heure bu mbir taxawee rek. So loolu ñu naan le malheur des uns fait le bonheur des autres, maanaam nit ñi li nga xam ne moo lay jural jafe-jafe, am ñoo xam ne dafa baax ci ñoom, maanaam ay waay jàmmi waay la ko Olof di wax. Li nga xam ne jafe-jafe la ci yow day jural ñeen ñi bànneex.
Dañuy profité ci faiblesse.
Waaw, léegi xam nga dafa ci biir discours président Macky Sall dafa wax ne moom mënul arrêté ndox mi, kon daf ne je ne peux pas arrêter le ciel, maanaam ndox mi mënu ko arrêté. Mais am na yoo xam ne ñun xam nañ ne doomu aadama moom mënul tee Yàlla mu taw, mais li mu mën kay xam nañ ko, mooy ndox mi ba mu fa wàccee ba pare, ndax waroon na faa taxaw. Bu ñu defoon la ñu war a def, bu ndox mi wàccee du fa taxaw. Nañ jël lu mel ne liñ def ci milliards yi ñu def ci TER, soxna Khady, kañ lañ ko inauguré woon? Ku dégg fu TER daw? Est-ce que milliards yooyu xaj na ci inondation Kër Massar?
Ñaata date la ñu ci jox?
Ñaata date lañ ñu ci jox? Dañuy jox ay somme yoo xam ne chaque jour ñu gis génn ko wedd ne ëpp na loolu. Ba tey mun ñu am chiffre exact buñ ci def.
Te TER bi fi mu jaar yëpp da leen a gàllankoor, fu ci mel ni Caaroy.
Ndox la.
Nit ñi ñu ngi ko day ñëw xaaj fi ñu dëkkoon ñaar, doo mën a dem, ñi duñ mën a ñëw. Mu nekk ay problème yi. Man daal li ma waxoon laay waxaat, je pense que ni ñoom bu fekkonte ne maanaam régler inondation rek moo leen ñor, ba tey yaakaar naa ne def nañ ko, parce que plan décennal mu ngi fi woon di war a dem 10 ans, 750 milliards, ñu ngi ci 8 ans yi, mun ñu xam la ci dugg nu mu toll. 2 ans yi des, ndax luñ ciy def kenn xamu ko. Ba tey amuñu, mun ñu am chiffre bu wér. Macky Sall naan ñu ay nañ def un rapport détaillé, xaar ba heure bi mu koy laaj, ñu naan ñu ay Assemblée nationale ñu ngi def benn commission d'information. Doo comprendre lan moo xew. Waaye jàpp naan daal le fait que ñu war a dimbale waa Kër Massar tey ji waratoon a doon di leen defar département, ndax nag département yi fi inondé bari na.
Man loolu li ma ci jàngat, dama yaakaar ne Macky dafa te ñu baal ma ci kàddu yi, dafa yaakaar ne ñun dañoo nekk ñoo xam ne duñu xalaat. Ndax leen moom fekk ko fi woon, dafa toog nekk ba ay soxlaam mat, Avant muy ñëw Sénégal di yónnee par 100 000 francs ak 200 000 francs, comme ça dafa bëgg a jënd nit ñi. Comme dafa bëgg a jënd nit ñi, bi mu ko joxee 2 jours pare mu ñëw di visiter Kër Massar. Bi mu agsee, lu mu wax? Mënuma téye nawet bi, kii wax na ko, mënuma téye taw bi. Loolu la ñu waxoon ci corona bi. Mu ne il faut que ñu dund ak corona bi. Comme loolu rek la ñu waxaat, il faut que ñu dund ak nawet bi, te xam na ne nawet moom kenn mënta dund ak moom.
Ah, te tey ci jamono boo xam ne nii ñi ngi bëgg a dee, ñu jël seeni bagage. Barki démb ñu ne ñun dañuy def ay lii, ay tournée ci dëkk àll yi. Barki démb, dégg nga, weekend bii nii, samedi, dimanche ba lundi tey ñu ngay tournée. Xam naa émission bii di ñëw dinañ ci ñëwaat, waaye daal dañuy mel ne soxla askan wi dëgg-dëgg ñoru leen.
Soxla askan bi ñoru leen. Kon askan bi tam yaakaar naa ñoom ñoo war a jàppalante ci seen biir en la, ndax sa mbokk bu nekkee si jafe-jafe war nga ko mën a taxaw. Bu loo doon jaayee 10 sax war nga ko mën a wàññil ba mu gën a yomb, waaye au lieu que nga koy yokk daal.
Bëri na ñoo xam ne dañu am alal ju bëri, waaye njariñ la du leen duñ ko gis, ndax li koy waral mooy dañuy profité fi nit ñi nga xamee ne fa la ñu amee aw naqar, ñi nga xamee ne ñàkk nañ pexe, fi nga xamee ne amuñ benn solution, lii rekk fi sës, nga teg leen lu diis loo xam ne mënuñ ko ñàkk bañ a def. Yow nga di ca profité, di ca dajale sa alal, yaakaar ne loolu mooy alal. Déedéet, alal dañuy wax ne bëri gi am na solo lool, waaye barke gaa ko ëpp solo, ndax su bëree te àndut ak barke rek du am njariñ. Ki nekk ci biirum ndox, amul lu mu lekk, génn ab liggéeyam sax dootu demee noonu, ndax ma ngay xalaat ak njabootam, bu génnee bàyyi leen ginnaaw ndax duñ lab ca ndox mi wala yu mel noonu. Fu mu dem xelam du dal, la muy amakus néew mu génn ca fay ca lu ko jàllale, ñëw ci yow di jënd, nga ne ko lu ma la daan jaayee 10 kat 20 laa la ko jaayee, lu ma la daa jaay 20 40 laa la ko jaayee. Te yow amul la nga daan jëfandikoo yokkul, courant bi yokkul, ndox ma yokkul, moo xam fëriñ ba wala yu mel noonu yokkul, ak kurun boulangerie yi sax, képp ku mën di doon da ngaa war a yow jàpp te xam ne yow kooku ko loolu ko dal ba mu ñëw ci yow, mënoon na laa dal yow. Yàlla la neex mu dal ko, mu ñëw ci yow, nga war ko mën a dimbale, mais dimbaleetoo ko, di mën naa ne di ko da nga koy loraat rek, da nga koy loraat, ndax la nga koy joxit dëgg la naam loolooy soxlaam, waaye la muy génne 20 yi mu génne mënoon cee am xaaju mburu, te mën a te bu génne woon 10 dërëm am ko ci, soo ko bàyyi woon 10 dërëm bu subaa mu mën a cee amaat beneen xaaju mburu. Tey nag ñun suñu biir ñoo war a mën a dimbalante nag, amuñ njiit yu ñuy dimbale, amuñ njiit yoo xam ne dañuy jël suñu alal di ko delloosiwaat ci askan wi. Kon ñun askan wi nag nañuy dimbalante ci suñu biir, di jàppalante ci suñu biir. Tey dimbalante ak yokkute la rek, dimbalante bénéfice dong la, tax Yàlla dañoo dig nañu lépp loo xam ne da nga koo génne def ko ci yoonu Yàlla, Yàlla mooy ki nga xam ne moo la koy wuutalaatal.
Kon aco dégg ngeen débat bi ni nga xamante ne bi sama naataangoo yi xuus nañ ci bu baax a baax. Kon dañuy ñëw rek ci sunu rubrique Looy Job. Looy Job nag, soxna loo wax na ko sànq, am na fu mu ñu demaloon, dañuy daal di dem rek xool ko ba xam lan la fa jëlee.
Soxna Khady, ni ñu koy defee chaque lundi di ànd ak yéen seen rubrique Looy Job. Looy Job, ni ma leen ko waxee woon ci commencement bi, demoon nañ seeti benn waay boo xam ne day fabrique ay fauteuil lay defar ak yeneen ak yeneen. Dañuy jàll dem seetaan vidéo bi te ñëwaat.
Man maa ngi tudd Ousmane, sant Seck. Tapissier laay liggéey. Damay liggéey ay fauteuil, ay toiture oto, fauteuil oto ak toiture yi dem ci kanam baas yi ba ak baas yi, baas tente yeeg yëpp dama koy def. Laal nañu, laal nañu, ndaxte xam nga ñun suñ lu bari bitim réew lay jógee. Ca conteneur yi bari doon toon ñëw ndax mbas mi, ca avant màggal Touba conteneur yi daa ñëw te da ci daa feeñ. Ba léegi tax na bagage yi yëpp dañoo yokk. Waa client yi moom ñëw na, waaye lu ci ëpp ñu ñëw dañuy réparer, maanaam fauteuil yi yàqu woon ñu ne dañ koy beesalaat. Mais comme commande yi ni mu daa demee, nga xam ne buñ génnaa Tabaski rek mu commencé, loolu demeewul noonu ren. Commande yi bëriwul daal. Tissu simili cuir moo ci ëpp, ndax cuir bi dafa seer. Cuir bi rarement lañ koy liggéeyal nit, rarement rek. Simili cuir la ak tissu velours yi ak comme xeetu tissu bee yooyu daal moo ëpp. Simili cuir daal moo ci ëpp, ndax gis nga yii nga gis ni fi loolu borom a ko taamu, simili cuir la. Maa ko defaraloon yeneen, waaye def na yooyu tissu bi day jàpp si kii bi daal, day jël taas. Moo tax léegi yii rek la ñuy ëpp lu ñuy liggéey. Fauteuil nañ def lii 14, ay marocain ak fauteuil bi ñuy wax robot, yooyu yëpp dañ koy defar ak angal.
Léegi ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm.
Waaw, sant naa leen.
Soxna Khady, ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, ñi ngi seeti woon Ousmane Seck, moo xam ne ay fauteuil lay defar. Ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, nee naa la Covid 19 bi ba léegi mi ngi jàpp nit ñi, ndax ni ngeen ko déggee ci ay kàddoom, mi ngi wax ne depuis dañ daan def Bu Tabaski jotee ba pare, clients yi dañuy ñëw pour jënd, pour defar si seeni fauteuil. Mais yaakaar naa Covid bi laal na leen ba tax na ñi ñëw di defarlu lee boobu ba léegi seeni fauteuil la ñuy indiwaat pour ñu defaraatal leen ko mu yeesaat. Mu nekk loo xam ne corona bi, Covid bi jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Ba leneen li ci topp muy wax que ne clients yi ni ñu war a ñëwee tamit ñëwee wuñ ko. Leneen li muy wax tamit ne moom seeni tissu ñi ngi ko daan jëlee foofu nga xam ne mooy Italie. Te Italie ñëpp xam nañ ne Covid bi da leen a jàpp bu baax a baax a baax. Loolu waral na ba tax na léegi ñu yokk seen prix yi pour ndax pour ñu jot ci tissu bi sax day jafe. Moo tax buñ dikkee ak liñ koy jëndee, moo tax buñ dikkee dañuy yokk prix yu baree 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 bari.
Waaw, ñoo ko gisandoo. Soxna loo demaloon nañu foofu nga xamante ne bi ci benn defarkatu fauteuil, comme ni mu ko waxee Ousmane. Birane, ma yaakaar ne fi mu toll nii jamono ji njiitu réew bi, réew mi waroon naa weesu fii. Ñi nga xamante ne bi dañ fee nekk ay ouvrier, li ñuy soxla waroon nañ koo am si biir réew mi.
Xam nga soxna, boo dégloo li mu wax mooy que ne waa ji daf ne ko Covid 19 bi li mu leen yàqale mooy que ni li ëpp ci li ñu daan liggéey mooy ay matériel tissu yeeg yooyu ci bitim réew lay jógee. Damay delluwaat ci suñu kilifa réew mi. Yaa ngi fàttaliku bi fi coronavirus ñëwee, dafa am alal duñ génne woon ne dañ ciy dimbali li ñuy wax les impactés, maanaam ñi nga xam ne Covid 19 dafa ñëw gàllankoor seen liggéey. Waaye kii lim ñu wax nii ndax Covid 19 gàllankoorul liggéeyam bi? Pourtant artisan la waa ji. Ana kon li ñu jox artisan yi lan la?
Am na foo xamante am na, comme niñ ko waxee ci émission bi jàll, day si am séddale bukki bii njuur bi sàmm.
Waaw, pourtant mu artisan la, mu ngi nii di góorgóorlu ci place am di liggéey. Sénégal chaque jour ñu naan leen entreprendre, entreprendre maanaam demal sa bopp. Kii nii day demal boppam. Coronavirus ñëw gàllankoor liggéeyam, si tissu daan am amatu ko, jural ko ay jafe-jafe yu métti te gisul benn ndimbal boo xam ne jóge na ci gouvernement. Loolu moom xam kenn ku ne xam na ko. Mu ngi naan sànq ne clients yi ñëwatuñu. Li tax ñëwatuñu kenn ku ne xam na ko tamit, jafe-jafe yi àdduna bi fi mu toll jamono jii nii. Coronavirus boobu mu wax, xëy na ni mu ko jàppee moom ba mënutul am ay matériel lu mu liggéeyee, moo jàpp ñeneen ñi nga xamante ne ñooy clients yi. Te loolu moo waral ñu ne ñoom comme que tissu yi mënatuñ ko am ci nañ ko daan amee, léegi kon njëg gañ ko daan amee xam nga day yokk, ñu ne ñoom dañuy yokk lañ daan jaayee. Léegi loolu ban jafe-jafe lay jur seen digg ak clients yi?
Clients yi ñoo dul ñëw sax.
Léegi nag ñuy te nañ dañu nekk ci préparatif événement. Tey la 3 safar maa ngi la koy wax, kon 18 safar ay fan moo des suñu digg ak moom. Ah, te kenn ku ne xam ne màggal Tuubaa bu ñu ci egsee, askan wi ñu bari kenn ku ne da nga ñëw beeslaat fi nga dëkk. Boo amul yu bees tamit da nga fexeel ya fa nekkoon nga defaral ko ba mu gën a bees. Kon jafe-jafe lay jur, ndaxte kon ñooñu war a jóg dem defare seeni fauteuil, kenn ku ne xam na ne danañ génnee koppar yu ëpp lañu daan génnee ngeen am lañ bëgg. Jafe-jafe yu métti, te bu ñu ko génnee wut tamit day métti ci ki nga xam ne moo leen war a defaral, ndax moom tissu ba mu daan nga yor ngir defaral leen, nam ko daan amee at yañ génn ak at mi ni mu ko amee bokkul, ndaxte at mi nii koppar yu bëri lay génnee soog ko am. Jafe-jafe yu métti lay jur ci diggam ak client yi.
Te bu fekkee clients yi sax ñoom kii jàpp ñu li nga xamante ne bii mooy li xew, dañuy yaakaar ne dafa bëgg a yokk loxoom wala xeetu.
Alors que demewul noonu, parce que moom bu fekkente ne nam ko daan defee la koy defee, da ciy gaañu, parce que nam ko daan amee ameetu ko noonu. Loolu mooy le seul problème. La ma la waxoon laa lay waxaat rek, les impacts bi nga xam ne ñoo lor woon ci jàngoro coronavirus jii nii tam yàqoon seen liggéey, bu ñu ko doon wër dëgg dëgg dëgg, am ñoo xam ñoo gën a nekk ci suuf, léegi yor ay métiers yu suufe te sonnoon ci loolu ba tey gis ñu benn ndimbal.
Cheikh Sylla, ana ndimbal li?
Ah, xanaa ma delloowaat la laaj bi rek, bu fekkee da nga ma mën a amal tontu li nga jàppale ma ci. Waaye askan wi daal soxla nañ ko lool. Nekkul ne artisanat yi rek ñoo ko soxla woo, waaye ñi ko soxla woo bëri nañ. Waaye ndegam moom daa bokk ci ñi nga xamee ne tuddoon nañu leen ci ne dañoo war a jot seeni ndimbal. Dama xamul ba xam moom ay démarches yi mu waroon def def na ko am déet. Ndax loolu da ci am solo. Bëri na ñoo xam ne dañoo war a jot seeni ndimbal, war a def ay démarches, dox ay jéego, waaye dañuy toog di xaar rek naan kii joxuma. Wax dëgg Yàlla nag, Yàlla Yàlla bay sa tool te ndimbal da cay fekk loxol borom.
Mais est-ce que communication bi war a am am na ba ñu xam fan la ñuy jaar pour jot ci?
Waaw, ba tey loolu it mën naa nekk erreur bi nga xamee ne ñoom lañ dénkoon wàllum ndimbal li ba tey. Léegi lu ci mën di am daal, photo moom day lu am solo, ndax daa am solo lool, rawat na nag ci bis bu tedd bii ñu dëgmal si nag. Nga am say gan, teg leen fu nooy fu kawe teg ci. Loolu moom dafa am solo lool. Man fi may waxee rek mooy nee na ay tissus yi mu daan defaree mu ngi ko daan jëlee ba Italie. Léegi ñun boo xoolee suñu diggante ak Italie, dem ba ak dikk bi wala dem bi ak dikk bi ni mu demee woon demeetu ni lool, ba bu ku bëgg a jóge fii dem Italie, pour nga am vol direct du yomb. Da ngay jaare yeneen réew nga xam da nga la nga daan da nga daan dagg bee dana fulu lu ëpp la nga ko doon defee. Ndax man xam naa ci dara, xam naa ci ay nit yoo xamee ne ci situation yooyu la ñu demee. Kon suñu état bi ba tey war naa taxaw Ci diggante ñun ak réewi Europe yi nga xamee ne dañoo tëjal seeni frontière te yeneen réew yi ci des ubbi seeni frontière wala seeni aéroport ñuy dem ak di dikk ba lépp mën a yomb. Tey nag ñun loolu dañ ciy deltuwaat ginnaaw lu bëree bëri. Ñun réewi Afrique yi ba léegi joxaguñ ñu suñ cër, joxaguñ ñu gëdd, respecté guñ ñu, ndax fii àdduna bi toll fi mu ne nii nga xam ne wàllum économie day dox dox goo xam ne doxinu gaaw lay dox, te réew mu nekk da ngay soxlaal sa moroomu réew. Réew mu nekk rek da ngay soxlaal sa moroomu réew, ak loo développé développé, loo avancé avancé, moo xam réew yi nga xam ne ñoo nekk ci mu àdduna bi, muy puissant yi, muy États-Unis la wala Chine la wala réew moo mën di tudd rek, te dañuy soxlaante. Ñooñu nga xam ne ñu ngi soxlaante nag, ubbante ubbi nañ seeni bunt, ku nekk ubbi na sa moroom sa bunt. Ñun réewi Afrique yi rek lenn ci ñun lañ tëjal suñuy bunt à cause Covid 19. Te Covid 19 bi fi mu ne nii, ni ko président waxee rek, dañ koy dund ak moom. Dund gi ak moom nag war naa egg ci ubbi aéroport yi, ubbi frontières yi nga xamee ne moo nekk ci suuf yëpp, ñu mën a dem di dikk. Tey loolu nag wax dëgg Yàlla suñu état bi lu mu war a def ay jéego la, ndax it ñoom ñi nga xam ne ñooy européens yi, saa suñu bëggee ñëw ci suñu réew mi dañ fi ñëw nu mu leen gën a yombe. Waaw, loolu moom day am moom.
Est-ce que
Man daanaka léeg-léeg nekk nit ku weex sax te dëkkoo fi mooy ëpp valeur yow mi nga xam ne da ngaa nekk nit ku ñuul, nekk ab wolof wala ngay pël wala ngay séeréer wala ngay joolaa wala loo mën di doon dëkk fi.
Parce que yeneen réew yi boo fa demoo, ñu naan boo nekkee étranger, ñu naan lan mooy sa carte séjour, lan mooy sa devise, comme feneen feneen feneen.
Sa carte séjour jeex ñu Dara.
Sénégal looy dagg? Ah, man de xaw ma.
Waaw, loolu it ba tey gis nga ci suñu waaye di la ci suñu xeeb suñu bopp la. Ci la bokk, xeeb suñu bopp, xeeb suñu li nga xam ne moom la ñu loolu la ñu Yàlla jege. Waaye bu ñu gëmoon suñu bopp, lii nii defar ko te photo bii di jooy muy Ousmane du ko jooy mukk. Te su boobaa dana marchandise am na mu ko bëggee woon dana ko ne amee njëggam daan defal ay client la, noonu la leen koy defaral, du ca yokkante. Te boobaa dana gën a xéwale, client yi danañ gën a ñeme di gën a ñëw, waaye dañuy defarluwaat rek, te mën naa am ñuy defarluwaat sax daaw lañ defarluwaat.
Te sax amaana sax matière bi ñuy defaree tissu boo demee ci suñu réew yi lay jógee. Léegi xam nga loolu dafa am lu tubaab wax transfert de compétence. Maanaam tey jii bu fekkente ne ñu koy liggéey ñoo koy liggéey rek, bu ñu ñëwoon implanté Sénégal, maanaam dañu war a def la toute sorte que ñi nga xam ñoo dëkk ci réew mi te di ay ndaw dëkk fi, expérience ba ñu am ñoom ñu jox leen ko. Compétence boobu kon ñëw na.
Maam Afrique mooy réew moo mooy continent boo xam ne li doxal adduna bi li ci ëpp solo ci Afrique lay bàyyi.
Te ñun dañ ñoo soxlool. Yaa ngi naan
Siin amul pétrole, Siin amul pétrole, te tey xool ko tey ci réew yi ëpp doole ci adduna bi la bokk. Téléphone yii ñuy defar nii, matière yi nga xamee ne mooy tax téléphone di mën a dox ni mu war a doxee ci satellite bi, ci Afrique lañ koy wutsee. Mun buñ dee or am nañ ko ba mu doy sëkk, bu dee pétrole am nañ ko, bu dee zircon, bu dee diamant, yëpp Afrique da ko am ba mu doy sëkk. Yeneen matières yi ay wëteen ak yooyu yëpp dañ ko am ba mu doy sëkk, yi nga xam ne ci la ñuy defar ay tissus.
Waaye boo ñëwee fii ci sunu biir réew, lu mel noonu bu fi amee dañ koy jël jaay ko tubaab yi sax moo ñu gënal.
Ah, parce que
moo ñu gënal loolu feeñ na suñu pétrole bi.
Mu ngi koy wax sànq ne réew yi ku nekk da ngay soxlaal sa morom. Loolu àdduna interdépendance la, maanaam nit ki réew yi ku nekk dafa am loo xam ne ci sa morom nga koy jëlee. Ñun liñ soxlawee dara loo xam ne day jógee bitim réew, am na ñoo xam ne tubaab yi mbir yoo xam ne fii lañ koy jëlee doog ko transformé ba pare mu doog a nekk un produit fini. Duñ xëy xëy mu amee ko foofa defaree ko fa. Mais ma waxaat la ko, suñu njiit yi daal dëgg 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 seen taxawaay des na. Xam ma leen li ragal la wala ñàkk fula la wala ñàkk volonté la, mais li war a am su amoon Fi ñu toll nii war nañ ko mën a passé daal, war nañ ko mën a passé.
ay gouverneur lañ.
Nga ne ay gouverneur.
Ay gouverneur lañ ñu représenté ay France ak ay yooyu noonu.
Na nga ñëw ko wax. En tout cas daal lu mën di xew daal, éveil des consciences bi am ci yenn ndaw yi ñuy dégg, njortu naa ne ñoom ñi nga xam ñoo ñu jiite ñoo ñu ko gën a xam. Sénégal li mu war a yittewoo dëgg-dëgg ngir avancer, ñoom ñoo la ko gën a xam, mais dañ koy xam pare xëy ñàkk volonté daal moom laa gis moo tax ba tey fii ñu nekk fi.
Suñ njiit yi duñ toog ci seen réew yi ñu am bis bu set ñu ngi ci avion yi di yéeg di dem. Daanaka ay CP lañ rek wala CPS.
Ah, doy na waar. Dangay gis sax li lay wane maam ñàkk gëm si bopp gi, ñoom ku ci xaw a am loo yëg si yaram sax bitim réew ngay dem fajoo, doo fajoo suñu hôpitaux yi.
Ñun doomu baadoolo yi.
Waaw, léegi kon la moo tax ñu jël suñu étudiants yi dugal leen université Cheikh Anta Diop.
Seeni doom Jàngeewuñ fi.
Jàngeewuñu fi.
Waaw, jël étudiants yi dugal leen université Cheikh Anta Diop ñu fay jàng médecine bañ mën ko, nga leen fi ñukk ne leen yéen ñi mun leen maa faj, sama tubaab yi laa dem ñu faj ma. Mooy waral léeg-léeg nga gis xale yi ku ci génn dem France wala fenn jàngi, su jàngee ba pare day lànk toog fa liggéey.
Fa lay toog liggéey.
Booy seetaan documentaire yi di gis ñi nga xamee ne découvrir yi nga xamee ne yenn ci site yi wala yenn ci seen YouTube yi ñu ngi koy def, yenn jeunes yi nga xamee ne dañuy xarañ ci wàllum dara. Sénégal fii nii gis nañ fa xale boo xam ne def naa ren la war a def bac, def naa ma jumul wala déwén. 22 ans, 23 ans la am, créé na, fexe na ba defar ab oto ci ay moyens yi boppam. Kooku kenn wënewu ko, kenn jàppalewu ko.
Xoolal kooku expérience boobu am, bu ñu ko dimbale woon tey, fexe koo jàppale, encadré ko, bu génnee tey dana defar lu raw oto, wala dana dem ba tey ñun ñu mën di defar, di produire ay oto fii ci suñu réew mii, sans que ñu koy dem di ko wutiwaat, ñuy indi ñu ay oto yoo xam ne moins de 5 ans la ak 8 ans la. Pourquoi pas ñu mën a jàppale kooku? Tubaab yi fi ñu gën a rawee tey, dañuy xool xale bi bu juddoo, li mu gën a bëgg, li nga xamee ne ci la man-manam, li ñuy wax tabiaam, ci mu gën a jéng jëm ci, ci loolu lañ koy orienté. Kooku tey su màggee ci loolu da koy man, da koy xam, mooy waral ñu indi ay résultats yoo xam ne yu am solo. Waaye ñun da ngay mën dara gus néew, duñ la jàppale, di la xeeb, di la sànni xeer. Damay seetaan ci commentaire yi, nga gis koo xam ne ko ah, li nga defar day tus, li nga defar du dara. Même bu ko tubaab yi defee woon avant ay at ci ginnaaw, moom mu ko doog defar rek, def na effort génn dara. Drone yii nii da ngay gis koo xam ne def jël benn canette, jël ay saari raakool wala yu mel noonu, régler drone ci téléphone am ba man di caméra di naaw, mu même 30 mètres yi muy naaw ci kaw. Kooku bu ñu ko dimbalee woon ba mu dem ba ma am moyen ni boppam, am xam-xam bi, kooku tey ñaata mën a drone yu la mën a defar.
Léegi Cheikh Sylla, beneen question bu ñu waroon a posé wu ci waa ji muy que ni ndax ñoom produit bi ñuy defar fauteuil yooyu noonu, ñi nga xam ne ñoo nekk suñu administration bi, bu ñu soxlaa lu mel noonu, yooyu la ñuy jënd wala yeneen la ñuy wuti?
Jënduñ ko fi.
Fii ñun, yow yaa ngi nii, lii nga tiim, benn menuisier bu dëkk Sénégal di fi yeewoo moo ko defar. Mais am na ci ñoo xam ne seen bureau yi soo fa dëggee, tout est importé.
Yëpp.
Dañ koy jëli rek, daal yi sax dañ koy importé, lépp dañ koy importé, ba pare naan ñu consommer local.
Terrain yi sax bu ñu ko mënoon importé dañ koy def.
Moo tax suñu nit ñu ñuul yi ni nga xam ne ñooy nekk foofu noonu di liggéey, buñ demee ba am yenn compétence yi, dañuy ragal a ñëw Sénégal pour investir.
Bëri na.
Parce que duñ leen jàppale. Duñ leen jàppale parce que nit ñu war a demee jëndee ji ko ci bitim réew, buñ ko jëndee ji woon suñu dëkk bii nii, jàppale ñi nga xam ne ay nañ ci loolu, ñu dimbali leen, yaakaar naa dootuñu soxlaati dara, parce que Sénégal lépp am na fi.
Bëri na. Lépp am na fi, lépp am na fi.
Xam nga créativité bi nga xam ne moo nekk ci Sénégalais yi. Coronavirus bi waroon na maa tax nit ñi gën ko bàyyi xel. Coronavirus bi mu duggee Sénégal, ñaata nit nga gis ñu créé loo xam ne nit dana mën a ñëw désinfecté wu, raxas loxoom wala dugg ci biir mu génne say microbe te doo ci sonn? Ñaata nit?
Bu Saint-Louis.
Ñaata nit? Ñaata nit?
Dangay xool.
Am na ñoo xam da ngay dugg taxaw rek, romb jàll, mu sa yaram yëpp ñu ne la set na, nga jàll. Gel hydroalcoolique yi ñu defaral ko seen bopp.
Dañ ko daan importer, léegi étudiants yi dañ koy defar. Waaye fii Sénégal boo dee xool da nga naan ñàkk fee jàng sax moo tax ne jàng, ndax da ngay jàng ba génn kenn du am ku la dimbale. Gis nañ ci benn image rek fan yi yàggul dara si Tabaski bi la, da ngay jàng ba sonn génn fii yor say këyit gàddu ko di wër fu nekk te doo gis
Di jaay bu nga xam.
Ki ñu doon defaral machine bi Daaru Musi foo ko yéen a dégg lu ñu wax ci moom.
Bay bi.
Gis ngeen ko yéen ñëpp xanaa image yi. Kooku bu jaaroon fi mu war a jaar, xanaa war nañ ko mën a dimbale, encadré ko, mu séq ko ak ñenn, mu doon une grande entreprise, mu koy defar, nit ñi di ko jël di ci liggéey, li mu mën a jur après bari na.
Loolu waykat bi naan branlon, yaakaar naa suñu dëkk bi ku ci amul branlon rek doo jàll.
Doy na waar.
Da ngay jàng ba sonn.
Ah, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tëj.
Waa Soxna Khady, xam naa loolu lañ leen indiloon seen rubrique Looy Job, ñu leen di jox dig daje ba beneen lundi, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf soxna Lo, borom Looy Job, job bi am na solo. Dañuy ñëw rek ci sunu deuxième partie, ñu dem jëli suñu café ñëwaat. Wax nañ leen ko sànq, actualité lay doon. Actualité bi ñu war a waxtaanee nag mooy visite bi nga xam ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi Aly Ngouille Ndiaye amaloon na ko ci diwaanu Bawol, fu ci mel ni Diourbel, Touba ak Bambey. Dinañ ci ñëw léegi tey si kanam. Ñu dem jëli suñu café ñëwaat.